على من علي ولا سسدي له كل
Ñu ngi fii nag ci Dakar, waaye nag Pikine, ci fii nga xam ne moom moo di daara Albani, di daara joo xam ne dafa bokk ci Alfalah, macha Allah, di daara ju am solo. Ñu ngi leen ci ziyaara bu baax a baax, mboolem koo xam ne rek yaa ngi teewlu émission Kaddu Daara yi. Fi lañ ñëw fas yéene ànd ak yéen ci li nga xam ne moom moo di émission Kaddu Daara yi, comme niñ ko baaxoo defee ak yéen. Dinañ jàll ci biir gis Oustaz Mouhamed.
Waaw, sunu jigéen soxna Jamila, programme mu daara ji, damay njëkk ñëw ci programme internat bi. Internat bi ñoom fi la ñu dëkk, te imma ñu dem feetu Tabaski wa imma ñu demandoo feetu Tabaski ak Korite, waaye li ci des yëpp ñun la ñu nekkal ci diiru at wi. Am na ñu nekk ci biir réew mi jóge fi, am na ñu jóge bitim réew. Sunu programme ni mu demee mooy xale yi ñu ngi yeewu 5 heures du matin. Su defee dañuy jàng ba julli jot, suñu jullee ndekki préparé foofu ak 8 heures, fekk maanaam lépp yemb, ñu duggaat classe. 8 heures pile dañuy duggaat classe, jàng ba la nga xamante ne moom mooy midi, ci la ñuy wàcc, añ, noppalu foofu ba 3 heures, noppalu, sangu. Su 3 heures jotee ñu commencé waat ba 5 heures. Su 5 heures jotee ñu julli, continué waat ba 6 heures.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Adama Ngom. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك وقالت هيت لك وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله.
Ñii ñoo tax tey àddina si nekk ci jàmm, ñëpp taxaw ci jàmm. Kon ñii nag dañ leen a war a jàmmal, teg leen ci ay conditions yu baax. Kon ñu ngi leen di tàllal loxo bu baax a baax. Numéro bi mooy numéro boobu nga xam ne moom moo di daw ci suuf. Képp koo xam ne rek bëgg ngaa jot oustaz, mën ngaa jaar ci numéro boobu. Boobaa di nga jot oustaz Mouhamed Kane, macha Allah. Lépp loo xam ne rek yóbbu indi nga ko ci daara ji, incha Allahu rabbi, mel ni na defal nga ko sa bopp, ndax tiyaaba la boo xam ne incha Allahu rabbi dina la jëriñ àddina, jëriñ la itam alaxira.
على من علي ولا سسدي.